Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi delluwaat di santaat sunu Borom tabaraka wa taala, di julliwaat ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca nuyób lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gannaaw loolu, noo ngi ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu boole nu saxal ci siraatal mustaqim, boole nu defal jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, dellu si waat nañ ci fàttali gi ni faral di amal ci alxamis ju jot, nu di ko defee ci groupe bi di Sàkku Xam-Xam. Xam ngeen ni sunu fàttali ci alxamis yi mi ngi jëm ci tafsir. Borom bi tabaraka wa taala dogal alxamis jëla wees ñu ngi mujjoon a tafsir Suuratul Asr. Tey jii nag, inchaa Allahu taala, sunu fàttali mi ngi jëm ci tafsir Suuratu Takathur, maanaam Alhaakumu Takathur. Mbokk yi, ca nañ ko daan waxee saa yu nekk, xam ngeen ni ci Alquraanul Karim saar yi ci boppam danoo am seeni sabab yi tax mu wàcc, laaya yi it danoo am seeni sabab li tax mu wàcc ci xew-xew yi nga xam ni Borom bi tabaraka wa taala mi ngi koy nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala am jikko ju am joo xam ni bëgg na ko faa jële ci jikko yu bon yi, wala jikko ju rafet joo xam ni bëgg na kaa saxal, mu ñëw di ko xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbaa mu ñëw di wàccee ndigal, mbaa muy wàccee tere. Saar wii di Alhaakumu Takathuru nag, sabab bi taxoon mu wàcc, mi ngi wàccoon ci ñaari quartier ci quartier Quraysh. Waa Quraysh amoon na ay pàcc pàccaan, am nag ñaari pàcc yoo xam ne benn bi ñu ngi koy wax Banu Sahm, beneen bi ñu koy wax Banu Abdu Manaaf. Ñoom nag ñu nekkoon doon werante, ñaari quartier yi di werante kan moo ëpp ci ñoom ay sang, kan moo ëpp ci ñoom ay cadre, kan moo ëpp ci ñoom ñi nga xam ni am nañ xaalis. Ñu nekk nag di ci werante, di ci werante, di ci werante, ba mujj gi ñu gis ni Banu Abdu Manaaf ñoo ëpp ay sang yiy dund. Ñële nag xaw a mer ni kon nañ xool, buñ xoolee ñi faatu ak ñi faatagul, ku ci ëpple. Ñu nekkaat di ci werante, di ci werante, ba gis ni kat Banu Sahm ñoo ëpp ay sang yoo xam ni faatu nañ. Ñu nekk ci loolu rek ba sun Borom tabaraka wa taala nag di wàccee saar wi nga xam ni mooy Alhaakumu Takathuru, di xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu li ñuy def ak lu muy tekki. Loolu moo sabab saar wi wàcc, bokki jullit yi. Gannaaw bu nu ko jàngee ba mbokk yi dégg ko ba noppi, nu doog a jublu ci tafsir ko, insha Allahu taala. Noo ngi ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu leeral kaddu gi lool ba ñun ñii di ko fàttali man cee jariñu, ñi koy déglu it man cee jariñu. Sunu Borom tabaraka wa taala defal nu ci yiw àdduna ak alaxira. Borom baa ngi wax ci saar wi gannaaw audu billahi min alshaytaan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, alhaakum altakathur xatta zurtum almaqabir, kalla sawfa taclamuun, thumma kalla sawfa taclamuun, kalla law taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim, thumma latarawunnaha cayna alyaqiin, thumma latus'alunna yawma idin ani nnaciim. Bokki, loolu mooy Suratu Takaasur. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, Borom bi mi nga xamal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di wax ak ñooñee naan leen: alhaakumu takaasuru. Waaw, ndax yéen bari wa bari lente, nekk di wane ak bari lante, ndax moo nar a dox seen diggante ak topp Yàlla?
Ndax bari lante alal ak i doom ak i sang moo nar a dox seen digganteeg jaamu sunu borom? Xatta zurtumul maqaabira, ba keroog rek ngeen nar a tàbbi bàmmeel te du ngeen ko yëg. Nekk fii di wanante doole am am ak ku ëppale ay cadre, noon ngeen nar a nekkee bàyyi fi jaamu Yàlla ba keroog ngeen di tàbbi biir bàmmeel te du ngeen ko yëg. Yàlla nag teg ca ni kallaa, déedéet, du warta demee noonu de. Bari lante warta dox seen diggante ak jaamu Yàlla de. Sawfa taalamuun, Yàlla mu ni da ngeen xami nag, da ngeen xam bu wér nag ni xam ngeen ni lii warta demee noonu, da ngeen ko xam. Summa kallaa sawfa taalamuun, gannaaw loolu it da ngeen xam ni, da ngeen dem ba xam ni mbir mi du demee noonu. Summa kallaa, Yàlla feddaliwaat ni déedéet, ni ngeen ko foogee demeewut noonu te da ngeen ko xami. Yàlla tegaat ca ni kallaa, ni déedéet mukk. Law taalamuuna, su fekkoon xam ngeen, ilmal yaqiin, xam-xam bu wér, kon day la tarawunna al jaxiima, da ngeen gis sawaras jaxiim. Thumma la tarawunnaha, gannaaw loolu it da ngeen ko gisaat aynal yaqiin, ci gis-gisin gu wér a wér a wér. Thumma la tusalunna, teyit danañu leen laaj ëllëg yowmal qiyaam, mu yowma idin, bés booba di yowmal qiyaam, ani naim, mboolem xéewal gu leen Yàlla masa defal ci àdduna dana leen ko laaj yowmal qiyaam. Bi maanaam saar wi ci boppam Yàlla mi ngi ŋàññi di ëyyibal ñi nga xam ni dañoo topp alalu àdduna ak i caaxaan ak topp am-am yi ak seeni cadre di ko ndamoo. Yàlla mi ngi ŋàññi ñooñu di leen ëyyibal. Ñi def loolu ba bañ a topp Yàlla la Yàlla di wax nag. Ñi nga xam ne alalu àddunaa leen jiital, ñu di ko ndamoo ba fàtte jaamu suñu borom tabaraka wa taala. Ñoo xam ne dañuy wane ni maa gën a rafet oto, maa gën a rafet kër, maa gën a rafet soxna, maa leen ëpp xam-xam, fa may toog du ngeen fa toog, avion yi may dugg du ngeen fa dugg, réew yi may dem du ngeen fa dem, place yi may toog du ngeen fa toog, nangam ak sangam, restaurant yi may dem du ngeen fa dem, man ñi may waxal du ngeen wax ak ñoom. Di ndamoo loolu ba fàtte jaamu sunu borom tabaraka wa taala, ñooñu la Yàlla di ëyyibal. Te li ci gën a bari ñi mel noonu dañuy fàtte jaamu Yàlla foo leen fekk. Ñi nga xam ne alalu àdduna rek lañu teg seen bët, ku am rek lañuy dem xool, am am rek lañu gis. Li ci gën a bari ñooñu dañuy fàtte jaamu Yàlla foo leen fekk. Ñooñu la Yàlla di ŋàññi. Ñooñu nag sunu borom tabaraka wa taala nee na leen ci loolu ngeen nar a nekk rek ba keroog ñu leen di tabbal ci biir bàmmeel. Loolu li ci nit ñi war a dégg mooy lu waay mën a am ci àdduna ak nu mu mën a toll, bés dina ñëw dañ ko suul ci biir suuf. Lu waay am ci àdduna nu mu mën a toll, bu dee kër la, bu dee oto la, nu mu mën a toll, bés dana ñëw ñu suul la ci biir suuf. Ki ëpp alal ci àdduna it bés dana ñëw dana faatu ñu dugal ko ci biir suuf. Léegoo-léeg nit dem ziyaare ji ay armel, te day am solo lool. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na di leen koy baril ndax dana leen fàttali yowmal qiyaam. Boo demoon ci armel nga dem ziyaar, nga gis bàmmeel yi léppay nuroo, lépp di suuf, def ay jaljalaan. Boo xoolee sa bët fam yem, doo xàmmee mukk ana borom daraja ji, ana borom am-am bi, doo ko xàmmee mukk, ñépp ngi ci biir suuf tëdd. Am na ñoo xam ni bu ñu daan jàll ci tali dañuy arrêté oto yépp, moom rek kay jàll, motaar yi dar ko di pipi bi, nga xool ni tey tëdd na ci biir suuf. Te ñépp nag foofu la ñu mujj. Ki am alal ak ki amut alal, ki am tur ak ki amut tur, ki am oto, ki am fas, ki am mbaam ak xar, ki nekk njiitu réew ak ki ko nekkul, ñépp ay dugg ci biir suuf. Léegi nag lan mooy fàttali gi? Mooy ku ci nekkul sëg jaamu Yàlla, buñ dugalee ci suuf perte nga àdduna ak àllaaxira. Loolu mooy jàngat bi, mooy mbir mi, loolu la suñu borom bëgg a wax. Maanaam képp ko topp am amu àdduna googu ba nu dugal la ci biir suuf, perte nga àdduna ak àllaaxira.
Su fekkee daawoo jaamu sun borom tabaraka wa taala. Ndax lii firnde bi mooy képp ko dugg ci biir suuf, laaj biñ lay bi ngay njëkk a dégg mooy: kan mooy sa borom? Noo doon jaamoo sa borom tabaraka wa taala? Ban téere nga gëmoon, alquran wala lan? Loo doon attewoo, alquran wala lan? Yonent bii di Muhammad, noo meloon nag moom? Ndax gëmoon nga ko wala déet? Toppoon nga ko wala déet? Loolu lañ lay njëkk a laaj ci biir bàmmeel. Nu dekk dem yowmal qiyaamati, lan lañu sunu borom di njëkk a laaj? Mooy sunu julli. Est-ce que daan nañ julli, bokki julliti? Est-ce que daan nañ julli? Moo tax yonent bi ne julli ga su baaxee léppay baax, su bonee léppay bon. Kon képp ku sàggane borom bi tabaraka wa taala ci ay ndigalam, fàtte ay tereem, topp am amu àdduna bañ dugal la ci biir suuf, perte nga àdduna ak àlaxira. Loolu la Yàlla di wax. Moo tax Yàlla mu ne kallaa, nee na mukk, mbir mi demeewut noonu. Gis nga ki ëpp alal ci àdduna, bu foogeen du fi jóge, mi ngi nax boppam. Yàlla nee na ko mukk, du demee noonu, faw nga dugg ci biir suuf. Moo tax mu ne sawfa taalamuun, da ngeen xam de. Loolu nag xuppe gu rëy la ci xuppe yi borom bi tabaraka wa taala, ndax nee na leen li ngeen foog ni mooy am du am. Léegoo-léeg nit am alal lool, alal ji jay ko ba mu yaakaar ni lu mu neex def ci àdduna fii ak fële yowmal qiyaam. Yàlla mu ni mukk, soo jaamuwut Yàlla da ngay perte àdduna, perte alaxira, loo mën a am nag nu mu mën a tolloo. Ndax ay fan yu néew la ñu dund ci àdduna, nu faatu bàyyi fi alal ji. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni doomu aadama su xasee ba faatu, perte na lépp, ñàkk na léppam, ba mu des lan? Ñett. Ba mu des ñett, bokki jullit yi, ba mu des ñett. Ba ca njëkk mooy loo doon saraxe ci àdduna te Yàlla dongu tax, te Yàlla tax. Beneen ba ca topp mooy xam-xam boo amoon bu rafet di ko jox doomu aadama yi ñu ci jariñu. Ñetteel ba mooy doom ju baax joo fi bàyyi mu lay ñaanal. Su fekkoon am alal am na ci solo, kon boo faatoo alal ji topp la, mën laa sauver ci kanamu sun borom. Waaye déedéet, am na ñoo xam ne sax seen alal moo leen di tardel yowmal qiyaamati. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yowmal qiyaam ku fa taxaw ku ne, bépp dërëm boo mas a am ci àdduna, sun borom dana la laaj foo ko jëlee, bi nga ko amee foo ko dugal, nu alal ji mën a toll, borom bi dana la ko laaj. Moo tax mu ne summa la tusalunna yawma idin ani naim. Yowmal qiyaam loo mas a am ci àdduna, borom bi dana la laaj foo ko jëlee ak foo ko dugal. Bu fekkee da nga ko wor ba am ko, mbaa da nga ko sàcc ba am ko, da nga ko wax ci kanamu sun borom. Ba nga ko amee, su fekkee da nga ci doon favoriser ay waykati àdduna ak i caaxaankat, da nga ko wax ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Bu dee da nga ci doon dimbale ay moykati sunu borom tabaraka wa taala, di nga ko wax ci kanamu sunu borom tabaraka wa taala. Bu fekkee da nga ko defoon ci yoonu Yàlla it, da nga ko wax ci kanamu Yàlla. Kon bokki jullit yi, sunu am ami àdduna yii mënut ñoo jariñ dara su fekkee jaamu woon ci Yàlla subhanahu wa taala. Léegoo-léeg nit am alal ba nga foog ne du jeexal, te soo ko fëggoon tey alal ji mu ne la defuma ci dara lu neex sunu borom tabaraka wa taala. Kon alal lenn rek lañu mën a servir, mooy nu def ci lu neex sunu borom tabaraka wa taala, ngir bu ëllëgee mu fekk ñu ca sunu bàmmeel, mu fekk ñu yowmal qiyaamati. Loolu mooy saar wi, bokki jullit yi. Moo tax nag sunu borom wax ni su fekkoon xam ngeen dëgg, xam ngeen péng, mu wér leen ba mu leer leen nàññi ni alal mënu leen jariñ lu dul ngeen def ci li neex Yàlla. Su ngeen ko xamoon dëgg dëgg dëgg, da ngeen gis jahannama, gis sawar jaxiim ba man koo wattandiku. Ni nu koy wattandikoo nag mooy di def ci alal ji ndimbal te Yàlla tax, ak jaamu ci sunu borom tabaraka wa taala. Moon tey mbokki jullit yi, léegoo-léeg nit am alal tabaxee ko loo xam ni boo defoon calcul bi dana mat 30 millions et quelque wala 50 millions jëm kaw ci bérébu caaxaanukaay. Te ku jëloon 50 millions def ko ci benn béréb bu nu mën a jullee, xëy na du fa àgg sax, nit ñi di fa jaamu suñu borom. Donte génn nga àdduna sax, nit ñaa ngi fay julli, mu lay fekk sa biir bàmmeel. Moo tax alal soo ko amee, léegoo-léeg lu néew a néew mën nga ko ca def, loola doon sabab bi lay tabbal aljanna. Waaye lu néew a néew mën nga ko ca def, mu doon sabab bi lay tabbal sawara, wal iyaazu billah. Lu may faral di fàttali lu ci baree bari, donte benn téeréb alquran nga ci jënd jox ko ndongol daara ne ko jàng ci alquran, Ndongo la jàng ca ba mokkal alquran, lum ci jàngale dana la fekk yow ci sa bàmmeel, foo mën a nekk dala fay fekk ci ay tuyaaba ak yiw. Doonte benn big la, big nga jëndal ko ndongo ni ko demal nga sàkku ji xam-xam ci big bi, lum ci bind ci yiw Yàlla danga ko ci am yow mi ko ko defal. Kon noonu la alal mën a jëriñe doomu aadama, waaye noonu la ko mën a yàqalee. Léego-léeg nga am alal bokk mbokk mi def ci loo xam ni caaxaan képp la, nit ki di ci caaxaan ba boo faatoo mu continuer di ci caaxaan, loolu di la fekk ci sa biir bàmmeel. Yàlla nañ ci sunu borom musal. Kon loolu mooy alhaakumu takaasuru, mbokki jullit yi. Saar la woo xam ni mi ngi bokk ci saar yu gàtt yi. Saar wi boo ko càmbaroon amul turu Yàlla. Am na saar yu gàtt nag yoo xam ni amul turu Yàlla, saar wi ci la bokk. Waaye saar la woo xam ni wu mat a bàyyi xel la, ndax sunu borom tabaraka wa taala xupp na ci lool ñi nga xam ni àdduna lañ teg ci kanam, fàtte yowmal qiyaam ak di ndamu. Te loolu moo gën a bari ci sun réew mi tey. Koo gis ku nekk rek mi ngi wane am-am, fi ma dëkk, ni ma toll, sama tur, nangam ak i sangam. Booba jamono fàtte nañ sunu borom tabaraka wa taala. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow de mën ngaa toog nit romb la sol yëre yu pënd, dàll yu tilim, nu jàppee ko ku xeebu, fekk na kooko lu mu wax sunu borom defal ko ko, ndax jaamu Yàlla gi nekk ci moom ak ragal Yàlla gi nekk ci moom. Kon loolu xadis boobu donc li nga ciy dégg mooy am amu àdduna ragal Yàllaa ko ëpp solo. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni ku weex gënut ku ñuul, ku ñuul gënul ku weex, arab gënul làkkat, làkkat gënul arab. Nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal sunu borom tabaraka wa taala. Loolu waxu rasulullahi la. Yàlla waxaat ci alquran ni inna akramakum inda Allahi atqaakum. Nee na ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Léegoo-léeg nga gis ku am alal lool, am aw tur lool ci àdduna, ñu ni lan liggéeyu ndey la, da ko mérito, munta ñàkk am lii, nangam ak sangam. Nga gis léegoo-léeg ku ragal Yàlla ñu di ko sànni ay xeer, di ko saboote, di ko xas guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Moonte day dañoo waroon a gis ku ragal Yàlla ñu ne kii day liggéeyu ndey la. Kon bu doon lool la, dañoo war a wax ni kon kii liggéeyu ndey la, ndax ragal Yàlla rekk la nit ki mën a ndamoo ci àdduna muy ndam, waaye moom la nit mën a ndamoo ëllëg yawmal qiyaam muy ndam. Moo tax ñi ragal Yàlla dong, ñi ragal Yàlla dong la Yàlla di yóbbu aljanna bu ëllëgee. Moo tax foo liir ci alquranul karim sunu borom di fa tudd ñu ragal Yàlla ñi, xéewal lay doon. Yàlla wax na ci alquran ni wattaqullaha wa alamu anna Allaha maa almuttaqin. Nee na ragal leen Yàlla te ngeen xam ni Yàlla ànd naag ñi nga xam ne ragal nañu Yàlla. Loolu xéewalu ko ragal Yàlla la. Yàlla waxaat ni fa inna Allaha yuhibbul muttaqin. Yàlla day dafa bëgg ñu ragal Yàlla ñi. Gis nga ko muy ñaar. Ñetteel ba mooy innama yataqabbalu llahu min al muttaqin. Yàlla nee na su may nangu damay nangul ña nga xam ne dañoo ragal sunu borom tabaraka wa taala. Dégg nga ko day. Beneen ba ca topp, sunu borom tabaraka wa taala di wax ni innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Nee na ña ragal Yàlla danañu am aljanna yu neex lool ak i xéewal. Borom bi tabaraka wa taala waxaat ni wala daarul axirati xayrun wala nicma daarul muttaqin. Nee na àllaaxira day moo gën lool ci ñan, ci ña nga xam ne dañoo ragal Yàlla, ndax ña ragal Yàlla rek kay am loolu. Yàlla waxaat ci alquran ni jannaatu adnin yadxuluunaha tajri min taxtiha al anhaaru lahum fiha ma yashaa'uun kadalika yajzi llahu almuttaqin. Yàlla mu ne aljanna yu neex yoo xam ne ay dex mooy daw ca suuf. Nee na ñu am lu leen neex ca biir aljanna. Yàlla mu ne loolu nag lay fayee ñépp ñi nga xam ne ragal nañu sunu borom tabaraka wa taala. Kon mbokki jullit yi, ragal Yàlla képp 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 moo mën a sauver nit ki àdduna ak àllaaxira. Ragal Yàlla dong moo mën a sauver nit ki àdduna ak àllaaxira. Te Yàlla buy tagg ñu baax ñi rekk lay tagg, mooy ña ragal Yàlla. Innal muttaqina fi maqaamin amin. Ñi ragal Yàlla sunu borom da leen di teg ci sécurité bu mat sëkk. Noonu la ko Yàlla waxee ci alquranul karim. Kon mbokki jullit yi, Yàlla na nu sunu borom tabaraka wa taala def ñu ragal Yàlla lool te nangul ñu sunuy góorgóorloog sunuy jaamu Yàlla. Sunu borom tabaraka wa taala Yàlla nañu defal jàmmi àdduna ak àllaaxira, defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.